Ousmane, xaar ma tegalee galaaju ka li mu wax tey.
Ñu ngi dénk ñi.
Mohamed, yóbbu ma grand écran. Nee na julli ñàkk a jullee ndoor bi lenn kese moo ko waral, mooy dañoo topp suñ bakkan yi, xeeb guñ leen xeeb. Loolu kese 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 moo ko waral neen.
Ñoo yore kilifteef.
Yow Abou Fall, tàllal ma laaj ba pare wàcc dem sa yoon nag yegg.
Yow, sama connexion bi moo daw, sama connexion bi day daw. Nasir, yéegal.
Ñu ngi dénk ñi nga xam ne ñoo yore kilifteef, kilifteef ci wàllu xam-xam, kilifteef ci wàllu diine, kilifteef ci wàllu aada. Ñoom ñépp nañu bokk ngelawaay dox bu baax a baax, taxaw taxawaay yu baax a baax, ba ñun réew mi nga xam ne yaatuwul, bariwul, ñuy julleendoo, di woorandoo, di worendoo. Lan moo waral loolu manta ne? Lan moo ko waral? Mais lii jot na nag nit ñi taxaw xool ko, lan moo ko waral? Ñun ñooy responsable. Li ko waral ñaar dong la: ittibaaul hawa, benn mooy topp sago rek, amul leneen lu ko waral lu dul loolu. Ñaareel bi xeebee faqat, lii dong moo ko waral. Kuréel bi fii la, kuréel bi fële la, kuréel bi fële la. Kenn ku nekk ci ñun, bés buñ ne bismillah ala millati rasulillah, la tusal an firqa wala an qabila wala an nasab. Ku ñu yeew wodd dugal ko ci biir bàmmeel, duñ la laaj mbooloo foo bokkoon, duñ la laaj lan mooy sa xeet, duñ la laaj sa sant, duñ la laaj dara. Yàlla, yonentam, qur'aanam, diine, lii dong lañ lay laaj. Kon nag lañ lay laaj ëllëg, fexeel xam loola lam lay sant ñu def ko. Ngeen la waay na ñépp daje, ndax mbégte bi ñun ñépp ñu bokk ko, ñu dal di daje di woorandoo, di worendoo. Loolu nag lan moo koy indi? Mooy waxtaan. Waxtaan bi lan moo koy lal? Mooy dëgg. Lan mooy dëgg? Mooy lan la Yàlla wax, lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, lan la saxaaba yi doon def. Loolu mooy dëgg. Loolu buñ ko defee kon du am benn jafe-jafe. Waaye daa am lenn lu bees, mooy territoire national. Buñ ci déggul weer duñu woor, duñu julli. Waaye ba charia bi wàcc booba territoire national daa. Mbokk yi, diine amul territoire, amul territoire. Diine bi mooy jullit nga, waaw, gis nga, waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wóolu loolu, wax loolu. Ñu ngi dénk.
Pa bi de wax na de, wax na ay waxam de, diine amul territoire.
Seydi Ali, boo ko déggee ni wax sax xam ne xol lay waxe, xol bi lay waxe.
Waxe ak gisoo li baat yi ñu traité, ittibaaul hawa. Neen dañoo topp suñ bànneex kese moo tax jullee ndoor ak ñoom ak xeeb gi ñu leen xeeb.
Bànneex
Te bari ne diine mësul am territoire national.
Pëccëxoo gi yëpp ñoom la, pëccëxoo gi yëpp ñoom la, ñoom la rek. Xam nga docteur Lo bu demee banaan soxlawul ngay seen weer. Xam nga kaawteef bu ko suñu benn kilifa diine waxoon, wallaay àdduna tukki. Nee na foo mën a nekk soxlawul ngay seen weer, xanaa nga def ko pour sunna rek. Waaye déglu leen màkk, fan la yonent bi wasee wax déglu leen màkk? Lu tax waxuñu déglu leen Sénégal? Fan la yonent bi ne wàllu diine déglu leen màkk, wàllu seen weer déglu leen màkk? Naa si dégg lii docteur Lo wax ko, ah, amul lu mu ciy wax. Mu naan man billaay damaa jommi.
Waa jëre Mouhamed, xool dëgg lay waxee de. Ñii de man seen problème da de mi ngi may gën a jaaxal de. Jël ay gardam teg ci ginnaawam nag, topp bànneex kese jëbel moo leen tere julli tey, topp seen bànneex.
Seydi Ali, Seydi Ali, lii gis nga jamonoy Senghor bi mu fi nekkee ba sax jamonoy Macky Sall gi yàggul, am na benn prêcheur bu nekkoon côté sud. Gis nga dañuy am ay agent de renseignement yoo xam ne booy def prêche dañuy nekk bu naree am dérapage, automatiquement ñi transmettre ko, ñu daal lay ko convoqué. Il faut que autorités yi jëlaat seen rôle d'avant-garde, mais bàyyi kenn ku ne mu taxaw di wax wax joo xam ne da lay wóor ni kii waxatul diine, day gaaruwaale, day andi wax yoo xam ne day andi, day déstabiliser réew mi. Autorité waruñoo xaar ba nit ñi jug di porter plainte diw wala diw. Ñoom ñoo war a am ay agent de renseignement fépp fu mbooloo di am. Bu fa nit nekkee def ay prêche, ñi koy déglu.
Buñ déggee discours boo xam ne mën na saper la cohésion, la stabilité, ñu convoqué ko, ni ko sa wax yi foo ko teg, daal ni ko yu mel nii xajul ci réew mi. Bu ngeen fàttalikul, am na kilifa gu nekk Louga ci ñuy sant Sall, am na lu mu waxoon suñu mbokk chrétiens yi, procureur da ko wóolu, mu daa def amende, jéggalu. Léegi seen presse yi ñi leen di bàyyi, dañ leen di bàyyi ba ñu taal réew mi, ñi doog a intervenir, ban njëriñ la? Gouverner, c'est prévoir, c'est anticiper. Chaque jour nga gis leen ñoom ñëpp, seen wax yëpp ay gaaruwaale, ay jëw, ay wax jëmale ko ci ay kilifa jàmbur. Ana autorité yi? Duñ leen woo leen mën ngeen wax seen diine, wax seen gëm-gëm, mais bàyyi leen ñi ngeen attaqué. Duñ ko def, dañuy bàyyi ba sa médecin après la mort, ban njëriñ la am?
Gars yi dañoo baax rek, dañoo baax di wax rek, waaye waxam ji moom, wax dëgg Yàlla, boroom xam-xam la, waaye yaakaar naa ndëggum rëcc na ko. Ndaxte bu fekkee ne sax bu dul dara rek, bu dul dara, bu fekkee ne am na kuréel bu war a fekk ci benn kuréel, comme moom ni mu ko waxee, kuréel goo xam ne ci année 60 yi lañ fi ñëw, année 60 yi lañ fi commencé dugg sax laa wax nag, ci 2024, 23, maa at yu néew yi, diggante 2000, 2000, ci l'an 2000 yi ci lañ commencé sax xaw a sakkan tuuti, te sakkanaguñ. Léegi lañ fi fekk moom, li ko jiitu yëpp dara baaxu ci. Léegi dañoo war a bàyyi loolu lépp, ñoom ñi nga xam ne ñëw nañ, ñu rejoindre leen ci liñ fi indi, bàyyi li fi nekkoon. Xanaa dañuy dëggal li Ibn Abdul Wahab doon wax rek ne avant Yàlla di ko ilham li mu ko ilham, lu ko jiitu ñëpp ay bokkaalekat lañu woon, kenn xamutoon Yàlla ba koy jaam. Xanaa kon ñun maanaam lu jiitu ñoom ñu installé wu, ñun ci ak réer lañ nekkoon. Après diine bu fekkee amul territoire kay, bu Màkka jullee sab fajar nañ julli fajar, bu ñu jullee tisbaar ñu julli tisbaar, bu ñu jullee takkusaan ñu julli takkusaan, bu ñu jullee gee ñu julli gee, bu ñu añee ñu añee.
Am na benn imam, maa ngi ak vidéo bu ma ko tegoon fii, lii ngay wax nii lu wax lu raw loo sax la wax. 1975 gii passé rek, nee na jàkkoy sunna amul woon Sénégal. Nee na nit ñoo jógee Thiès ba Dakar pour julli si àjjuma. Lu gën a rëy wax jooju, nee na Sénégal bi fi l'islam duggee ba tey jàkkoy sunna amu fi. Ba tax na nee nañu ay nit, parce que dafa am ñu ko doon interpellé, nee na ay ndaw yu bokk ci ñoom nee ñu ko boobu ba tey yéen a ngi daxwa te daxwa bi demul fenn. Muy tontu ndaw yi, mu ne leen da ngeen fex, da ngeen xamul fi ñu jógee ak fi ñu agsi. Kon bu ngeen ko xamoon di ngeen xam ne def nañ ay jéego. Daal leen en 1975 ay jullit ñoo doon jógee Thiès ñëw ba Dakar di wër jàkkay sunna. Ça veut dire que donc Thiès amu fa, Pout amu fa, Diamniadio amu fa, Sébikotane amu fa, ba Dakar benn puqus bu ndaw, nee na foofu moo amoon jàkkay sunna. Kooku c'est pas insulter les Sénégalais. Bi l'islam duggee Sénégal ba tey nga ni jàkka sunna amu fi. Seen parole de provocation yii la autorité yi war, mais nag autorité, man je ne sais pas ban xaw ma politique moo leen wala lan daal, mais daal stabilité pays moo war a jiitu lépp, ndax réew mu amul jàmm, développement du fa mën a am. Seen presse yi ñuy def di attaquer nit ñi, di xas nit ñi, di saaga nit ñi, autorité yi ñoo war a taper sur la table. Nañ ko defoon. Am na benn imam bu nekkoon côté sud jamonoy Macky Sall, am na lu mu waxoon, dañ koo jël tëj ko ay ati at, ba mujj gi sax dafa am ay dépression xaw ma. Jarul sax tëj, mais ku ci wax ay écart de parole, dañ lay woo ni la sa wax yi arrêté ko, gëmmal li nga gëm, bàyyi nit ñi gëm li ñu gëm. Koo ko def benn yoon, ñaar mu, mais xam nga chaque fois dañuy pousse un peu plus. Soo waxee dara, benn autorité woo bu subaa nga daal di xaaral, comme waxuñu ma dara, naa ko ne di wax, ñu bàyyi ba yëfi déraper. Boobaa lan mën naa comprendre ay réseaux sociaux, waaye nii ci ay juma ak i jàkk ngay taxaw di attaquer nit ñi nii, di wax wax yoo xam ne mën na te yow ñi koy def ay minorité la, bëgg a ñëw di attaquer majorité, loolu du am di jàmm ci réew.
Gars yi de mel ni stabilité réew mi nag des na leen a ñor, parce que façon discours yi ñuy tenir rek, loolu indiwul stabilité. Ndax bu fekkee ne da ngaa nekk ci réew mi, réew mi nga am ñoo ko seqal, di jiite ay xale, di leen gëmal ni li ngeen nekk nii mooy dëgg, non seulement mooy dëgg, mais ñi ci wuutee ak yéen lenn kese lañ ci wuutee ak yéen, mooy dañ leen a xeeb, dañ leen a xeeb te dañoo topp ñoom seen bànneexi bakkan. Imagine loolu nga koy dugal ci seen bopp yi, bu ko defee ñoom bu ñu dajeek man, ma xëy suba dem di julli, lan la ñuy wax? Mu ngi may xoolee bëtu koo xam ne Nawlowuma ko, dama koo xeeb, def ma ko nawle, def ma ko nangam, def ma ko nangam. Ba kooku dina am lum jékki ci xolam bi ba bañante geeg bëgg a tojante bopp yëpp, looloo koy jur. Boo defee nag une deux li Mouhamed doon wax tey ci suba, mag ñi ñooy saraxe xale yi, ñu jàpp xale yi di jàpp di tëj, fekk ne problème bi ci mag ñi la. Ana waaraate weeru koor wala waaraate tabaski ak toog naan ñii dañ ñoo xeeb ak dañoo topp seen bakkan ak dañoo nangam, ñoo lu ci lii lu mu dugg ci waaraate tabaski. Yow xutba lañ la wax, xutba mooy nga waar nit ñi, wax leen lu leen di jëriñ ci seen diina. Man de fii may jullee Medina Baye, korite gu jot wala tabaski bu jot, xutba ga ñuy xutba dañuy wax ci ngëneelu ayit bi, jàngale la ca aju ci wàllu fiq, naka la ñuy rendee, yan heure la ñu war a rendi, li ñu war a saraxee ci yàpp bi, li ñu war a nangam, li ñu war a nangam. Muñ paree ñaan laate nit ñi tasaaroo, ilimaan rendi, ku dem këram rendi. Waaye xutba goo xam ne nag fay nekk di gaaruwaale ñi dañ leen a xeeb, dañ leen a nangam, dañ leen a nangam, dañ leen a nangam. Yow yaa ngi wa maanaam ñooñu ci bésu fet lañ nekk, mais yow yaa ngi jël seen xol bi sax di ci installé ay mbañeel contre seeni mbokk jullit, contre seeni mbokk, seeni propre mbokk. Nga ciy gis kenn koo xam ne la waa këram doon moom kese moo ci jàdd nekk leneen, mu julli ji ba ñëw, ñëw tëju néegam. Bu ñëwee ba yegg si woo ci waa këram, mën na leen sax ñàkk a nuyu, parce que lan, imam nee na ñii bëtu xeebel lañ may xoolee, imam nee na sax ñii ñu topp seen bakkan lañ. Looloo dem ba duñ leen xoolee sax bëtu jullit. Bu demee gàddu su jaaraam ba dugg ci kër gi, moom dafay jàpp ne ay mushrikuuna la fekk ci kër gi ñu toog, ay abadatul awthan la fekk ci kër gi ñu toog. Bu demee soit mu tëj néegam tëju, dugg néegam tëju, wala mu génn dem ci ay mbokkam, ma yaa ni ay mbokkam ñi nga xam ne ñoom la bokkal pas-pas boobu. Ana loolu ko fi jar? Xanaa wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne booloo ci logique gu l'islam sax laay wax, ci logique gu l'islam, wuute firiwut bañante, wuute firiwut bakkan, wuute firiwut. Ñun ñu ngi ni ñoom wuute bi ñu wuute, ñun amuñ ci benn problème, dañ leen ko bàyyee. Te ñun ñoo waroon a kaas, wax dëgg Yàlla, ñun ñoo waroon a kaas ne leen li ngeen fi indi du fi amee, parce que lii ci ngeen ñu fekk, benn ci ngeen ñu fekk, fekk ci ay borom xam-xam, fekk ci itam majorité ci réew mi ñoo xam ne ñoom ñëpp ci lii lañ nekk. Donc ñun ñoo leen waroon a imposer sax bu imposer doon am. Mais ñoom ñi nga xam ne ñoo ñëw indil ñu loo xam ne kenn xamul fuñ ko importer indi ko, ñoom ñoo ñu mujj di imposer naan ñu da ngeen di bàyyi li ngeen nekk, sinon ay nit ñu topp seen bakkan kese ngeen, ay nit ñoo xam ne da ngeen ñoo xeeb ngeen, nangam nangam nangam. Waaye ñun bañ daan def lii te ñoom ñëwaguñ, lan moo taxoon ñu ko daan def? Ñun ñan lañ xeeboon ci jamono jooju ba koy def? Mais parce que dañoo gëm li ñu tuddee ixtilaaful matali, dañ koo gëm, gëm ne am na ci diine. Bu fekkee ne tey nañ comparé Arafa wala wuquf bi, wuquf Arafa ak Kaaba gi, nañ leen comparé. Maanaam tey dañ ne kuy woor na nga woor bésub Arafa. Bésub Arafa mooy juróom-ñeenteeli fan. Képp kuy julli na nga jublu xibla. Xibla gi mooy lan? Mooy Kaaba gi. Yow loolu mooy charte bi. Yow dàkkil Kaaba gi mooy charte bi. Léegi dàkk Kaaba gi nag firi wut ne ilimaan bii jiite ci Kaaba gi bu kabbaree fajar da ngaa war a kabbar yow sa kër, sa Sénégal fi nga nekk. Xaw ma yéen a ngi may comprendre am déet. Maanaam yow Kaaba gi lañ la dàkkiloo, dàkkiloo wuñ la ilimaanu Kaaba gi. Loolu firi wut ne sudee si bu kabbaree julli tisbaar da ngaa war a kabbar Sénégal julli tisbaar, parce que dàkkaloo wuñ la sudee si ma ca Kaaba ga de, mais Kaaba gi lañ la dàkkaloo yow. Territoire national loolu mënul ñàkk ci diine. Naka noonu itam Arafa gi problème amu ci. Neuvième jour xëy na moom lañ la dàkkaloo parce que yow la fenk fële fenkul ci yow. Donc dàkkaloo wuñ la ña taxaw ca bés boobu, mais yow bés bi lañ la dàkkaloo. Comme ni ki nga xamee ne yow Kaaba gi lañ la dàkkaloo, xibla gi lañ la dàkkaloo, dàkkaloo wuñ la ki ñi taxaw ci xibla gi. Mais bu doon da nga ne waa Yàlla nee na naa topp Kaaba gi su may julli rek, kon kay normalement buñ toppee logique boobu, bu sudee si kàbbaree fajar dañoo war a kàbbar topp ko, bu sudee si kàbbaree tisbaar dañoo war a kàbbar topp ko, bu kàbbaree tàkkusaan dañoo war a kàbbar topp ko. Mais demeewul noonu. Daal dama xamul, dama xamul, dama xamul, dama xamul gaañ ñi. Ba pare ak lu mënti xew, ak lu mënti xew, wuute wuute waruta indi façon discours yi. Ay dañoo xeebanteeg, dañoo topp ay bànneexi bakkan ak dañoo nangam, dañoo nangam.
Mais dañoo wute ci masala. Yow masala moo xam ne yow ñi nga xam ne ñoom ñooy sa ay ma ci boppam jubóowuñ ci seen biir. Xanaa ñoom ñoo njëkk a xeebante seen biir balaa dara di xew. Yow yaa ngi ndékki, xëy ndékki 7 heures, am na koo xam ne moom 8 heures lay ndékki, am na koo xam ne 9 heures lay ndékki. Yow mi yeew ndékki 7 heures, xëy na 6 heures 30 nga yeew, préparé sa ndékki balaa 7 heures nga ndékki. Kële moom lu tax muy ndékki 9 heures? Parce que 8 heures 30 lay yeew. Léegi nag yow boo bëgg a wax ne yow di nga yeewu ndékki sa ndékki, kee dana yàq ay nelawam yeewu ndékki ndoor ak yow parce que heure bi ngay ndékki, parce que da ngaa yabaate moo tax nga koy wax, da ngaa yabaate. Mais yow mii añ sa kër nag, keneen di añ këram, keneen di añ këram, kenn mënu ca yàqal sa morom. Kenn ku ci nekk na xool heure añam mu añ ko rek. Serigne Cheikh Baye, maa ngi lay ziar bu baax, al aalimul jalil. Xam naa ne fi mu ne tabaski gee tax kenn mënu laa dégg, xam naa sax dañ laa lonk yéegal la. Dégg naa fi mu ne nii da ngaa posé ay bëñ yu bees, dindi sa bëñu original yi pour mën a.
Waaw Seydi Aliou, man de Cheikh Baye maa yaakaar tabaski damay joxum xar, waaye Cheikh Baye boole ba léegi maa ngi koy xaar joxum.
Eh Cheikh Baye, mbaa xam nga ne boo amoon 100 xar sax moo daf koy rey këram.
Déet waay, man de si moom laa yaakaaroon sama tabaski. Naa mu ci bàyyi rek ba déwén.
Te ñoom maanaam ñeseen ñoom, kaay ma wax la benn secret, maanaam ñeseen bopp bu nekk benn xar lay lekk. Loolu mooy aadaa ñeseen, nit ku nekk benn xar lay lekk.
Cheikh Baye mu ngi tëj micro bi, ah wala daa tabaski tey, tabaski suba.
Mi ngi noonu de moom daal. Jant bi dëgg, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi lay ziar. Gëñ nañoo daje, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu de, gars yi de dama yaakaar ne li may wax rek, wahabi moom. Ah.
Alaaji Seydi Ali Cissé.
Serigne Cheikh.
Asalaamaaleykum. Maa ngi lay ziar di la màggal bu baax a baax a baax.
Déggee naa ci ne bi ma lay interpellé da ngaa sexoon.
Laaj nag Damaa xawoon a sori téléphone, écouteur laa takk moo tax, mais maa ngi gën ci penku bi ne fi mu toll nii Cissé Cissé yëpp, boo gisee énergie bi ñu am nii bay wax nii di dàggasante wahabiya yi yëpp, dañoo xam ne suba la tabaski rek. Waaye bañ ne gannaaw suba la wala gannaawaati suba la, kenn déggul Cissé Cissé tal ay wahabiya di wax ak ñoom. Yéen seetlu leen rek, seetlu leen Cissé Cissé bu tal ab wahabiya ba naan day tontanteeg moom, bay teg ay audio wahabiya wala ay vidéo. Loolu suba la tabaski rek moo am barke boobu noonu. Waaye nag bon, xam nga man moom, comme gars yi samay waaye lañ, moo tax duma leen tooñ. Mais Seydi Ali, yaa ngi wax lu am solo. Ñi seen i kenn ku nekk benn bopp bi nekk benn xar lay rey. Loolu sunna la, loolu sunna la. Waaye Cissé Cissé kenn ku nekk gën caa gàtt ñett lay wut, parce que dafa am boo xamante ne pour premier jour bi la, am boo xam ne pour deuxième jour bi la, am boo xam ne pour wàjj la. On se sait, hein, voilà. Gën caa gàtt Cissé Cissé bu nekk ñett xar lay wut. Loolu te loolu sax mooy kii ñu maas ñoom Seydi Ali ji, waaye ñu mag ñi moom xaddis wala xaraj. Yal na Yàlla def sutura. Maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar bu baax. Ousmane Fall, maa ngi lay ziar. Seydi Irada ak Mohamed ak Jantu Dëgg ak ñi nekk ci suuf ñëpp, di ziar bu baax a baax a baax. Seydi Ali, maa ngi lay ziar. J'espère que yaa ngi préparé woos bi rek.
Ousmane Fall daa rëbbati ba jàpp moom ni alal nit ki naan kaay leen seen ñetti borom yi xam-xam ñoo wuute, kan la ñuy jël? Ousmane Fall.
Man de ak a sonal.
Wax leen loolu daa jël Ibnu Xusay, nee na Ibnu Xusay mi daa juum.
Mais Seydi Ali mu ngi doon wax lu am solo, mu ngi doon wax lu am solo ci kii bi, xutba waa ji nii ak mbañal gi muy mën a installé ci xolu nit ñi, parce que mënoo tiim ay jeunes yoo xamante ne ñoom dañoo jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg. Man lii yàgg naa cee alerté, mais nit ñi dafa mel ni du ñuy bàyyi xel ci méthode bi wahabiya yi di jàllalee seen xeen gi. Mënoo tiim ay jeunes yoo xamante ne dañoo jàpp ne ñoom ñoo nekk ci dëgg, keneen ku dul ñoom dafa réer, nga ne leen boroom xam-xam diw nee na boo gisee nitu bi daa bul ko fréquenté, bul wax ak moom. Déjà yaa ngi installé ci moom xol boo xamante ne ni mën naa accepter bañ moromam bu ko gisee teggi yoon. Loolu c'était la première étape. Nga ñëwaat ne ko yow ñii dañ laa xeeb, dañ laa doyloowul ci sa diine.
Bu ëllëgee nga ñëw ne ko ñiy jàppewuñ la ay jullit te yow yaay jullit bu baax bi, malgré que ñoom dañuy jaamu xërëm, li ñuy def ci lu bon yow defoo ko, yow wottandiku nga. Bu ëllëgee nga ñëwaat ne ko yow rek yaa topp yonent bi, ñii Abu Jahlin sax moo leen gën, te bind nañ ko ci seen téere yi. Maanaam keroog dégg ngeen fi Muhammad ibn Abdul Wahab, yéeféer yi ñuy dund ak ñoo gën a yées yéeféer ñoom, yéeféer Màkka yi doon dund ak yonent bi. Loolu yëpp soo ko formaté ci nit ki ba dugal ko ci moom, da ngay def ci moom xol bu wow boo xamante ne ni dafay ñëw këram rek commencé di claquer les portes, di mer te kenn defu ko dara. Mu commencé di jéppi waay juróom yi, di jéppi ay frère am, di jéppi ay sœuram, commencé changer ay xarit yi mu daan àndal, changer ay fréquentation. Kenn nekkatul bokkam ci ñoom. Ñam dajeeg ci Facebook bi wala ci TikTok bi, ñoom lay woowee mbokk. Ñeneen ñi duñu ay mbokk parce que jàppewuñ ko jullit, moom tamit jàppewu leen jullit. Et étape yooyu bu jàllee ba pare nag, ñu ne ko léegi il faut dafa war ci yow nga gàddaay leen, te gàddaay bi ci sa xol lay commencé balaa ci sa jëmm. Mooy fexeel ba Yàlla wax na ci Alxuraan: laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwaadduuna man xadda Allaha wa rasulahu. Mu commencé nag jàpp dëgg, nga xam ne nuyoo sax daf koy araamal seen diggante ak ñoom. Lu dul nuyoo ci wolof wala ci français, mais asalaamaaleykum yéeneetu leen ko, yéeneetu leen ko, parce que jàpp jàngal nañ ko ne ko ñaanal noonu Yàlla jàmm Yàlla, loolu dafa jàmm Yàlla, loolu dafa xaram. Loolu su ancré ba pare nag, ñu ne ko léegi gàddaay ci jëmm, mu daal di jël ay bagage am génn kër gi. Su loolu installé ba pare, ñu ne ko gàddaay ci jëmm jooju doyul. Saxaaba yi dañ daan nekk ci xare yi di naawal seen boppi parents yi. Mais ala fikra, man je serais bien intéressé ñu wax ma ban saxaaba wala yan saxaaba, bu weesoo benn wala ñaari xadiya, nañ ma wax yan saxaaba ñoo naawal seen boppi parents ci xare. Lii question la bu ma fi bàyyi, comme ni ma laajee Alpha ba keroog yonent bi ñaata yoon tabaski. Nañ ma ci dimbale, s'il vous plaît. Nañ ma wax yan saxaaba ñoo naawal seen boppi doom, kan ak kan la woon ak lan ak lan lañ defoon ba ñu naawal seen bopp yi ci xare. Parce que ñi ngi jàngale loolu, di ko jàngal doomu jullit ñi ba mu dem ba léegi nekk une banalité, naan ñii dañuy naawal seen, dañ daan rayante ak ñoom ci xare yi, di leen jam, di leen nangam. Nañ ñu wax ñan la, nañ ñu wax ñan la. J'ai besoin de cette question, de cette réponse, parce que dafa am lu ci war a topp après pour ñu comprendre qu'on a été toujours berné. Et léeg-léeg sax ñun ñu daanu ci piège boo xamante ne waruñu ci daanu. Man xam naa ay saxaaba yoo xamante ne ni seen waajur ay yéeféer lañu woon. Saxaaba yooyu topp nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais bi Yàlla wàcceewee wa bil walidayni ihsaanan, jéem nañoo rafetal kas néew ci xuduudu aada seen diggante ak seen waajur. Lu dul wa in jahadaka ala an allaa tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Waaye lu dul loolu rafetal nañ seen diggante ak ñoom. Mais ëlbatiku ñëw nañu saxaaba yi dañ daan rey seen doom yi ngir diine l'islam, wala dañ daan rey seen waajur ngir diine l'islam. On a besoin, nañ ñu jox liste bi kan ak kan la woon. Affaire la, affaire la, nañ ñu ko jox. Donc buñ la installé loolu ci sa xel mi, nga jàpp ne kon yow sa waajur bi ñëw takk ndell ci këram, explosé kër gi la dafa dagan. Ku dem ba gëm loolu nag, finalement imaamu koñ bi moo lay gënal sa waajur bi, ustaas bi wala cheikh bi moo lay gënal sa waajur bi nga xamante ne moo sonn ci yow bi nga nekkul dara ba léegi, lam yakun shay'an mazkuran, ba bi ngay nekk dara, moom moo sonn ci yow, def ci yow diine, def ci yow xam mbaax sax. Et puis nag état bi xaddis wala xaraja bu boobaa, parce que gis nga ci biir xutbaam gi danger bi ci nekk ci li Seydaali jot teg nii rek, mu ngi ciy wax naan autorités yi ñoo war a jël seen responsabilité benn la nit ñi. Léegi bu waxee loolu, xam na ne autorités yi duñ ko faale. Bu déwénee bu ñëwee ci kaw autorité yi lay daal, parce que daf naan lii yëpp autorité ay complice lañ ci, ndax président sax dafa dem jullee ji ci ñoom, julleewul ci ñun. Léegi foofu la ñuy jaaree nag yéeféerloo état bi, yéeféerloo autorité état bi. Bu ko defee boole ñëpp takk ci benn sac. Yàlla xam na ne su ngeen comprendre wul méthodologie wahabiya ba fii ñu toll, du ngeen ko comprendre te du ngeen ko comprendre te ba jamais à jamais jamais jamais. Alors waxuma sax ñoom kañ lañ fi ñëw ak lu tax ñoom ñu bëgg ñun ñu topp leen vaille que vaille, ak lu tax ñoom te en réalité ñoom bëgguñ ñun ñu topp leen de. Nañ ñu wax impérialisme waa Màkka lañ ñu bëgg a imposer, nañ ñu wax ne topp leen waa Màkka, parce que wallahi waa Màkka suñu tabaski woon, waxuma la suba jeudi, suñu tabaski woon gannaaw suba vendredi, suñ borom sikkim yi di mel ni brosse peinture yi, Vendredi la ñuy tabaski. Wallahi, nañ ma wax benn année buñ wooree ñoom avant waa Màkka wala buñ tabaski ñoom avant waa Màkka. Nañ ma ko wax bu dee xam nañ ko. Kon pourquoi ñëw bëgg ñoo imposer impérialisme boo xamante ne ni ñun Yàlla santuñu ko, yonent bi imposé wuñu ko, yow nga bëgg ñu ko imposer? Après bu kémit yi ak panafricanistes yi ñëwee ne la diine arabe nga ñëw bëgg ñoo imposer ak aada ak arabe, nga nekk fii di dangay mer. Pour quelle raison? Il faut faire très attention ci loolu, te lii suñu autorités yi ñoo ci war a bàyyi xel. On n'est plus dans le champ de la religion wala wàllu wuute ci xam-xam. Dañoo nekk ci wàllu impérialisme ak bëgg a imposer nit ñi topp benn dëkk, maanaam ñu am benn guide ci wàllu diplomatie religieuse boo xamante ne guide boobu noonu saay bu sëqatee ñu sëqat, te guide boobu mooy dëkk bi am drapeau bu vert bi am garabu tàndarma bi ak jaase yi. Mais ñun, on n'est pas obligé de les suivre. Suñu trajectoire ak seen trajectoire bokkul. Su taxul woon nag la ñu Yàlla sant ci dëkk boobu pour ñu def ko fa ci umra ak jëmm ja fa nekk, alayhi salaatu wasalaam, wallahi lazim, dëkk boobu xëy na mën naa bañ a lekk xaalisu benn jullit ci kaw suuf ci dagg bi dem fa wala dem dal ci hôtel. Ils ont su nag ñoom exploiter loolu, def ko mu nekk benn genre tourisme religieux boo xamante ne tey lim leen di jural ci alal, même ministère pétrole ak gaz dugalu ko ci alal. Allez faire vos recherches. Ministère xaj ak umra, maanaam seen wisaaratul awqaf, li muy dugal ci alal ci seen dëkk boobee, ministère pétrole bi dugalu ko fa. Kon yow ñiy téye sa économie ci àdduna bi mooy jullit ñi nga xamante ne chaque jour ñoom ngay jàngal lu leen di yéefirlu. Kenn ku nekk ci ñun fii booy dem Màkka, lu mu gàtt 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 di nga débourser 2000 à 3000 dollars. Lii c'est extrême extrême minimum laa wax. 2000 à 3000 dollars di nga ko dépensé. Donc let's say benn 1,5 million, 2 millions, lu mu gàtt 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 ci jullit bu nekk. Et loolu multiplier ko ñaata millions yu jullit ñooy dem Màkka chaque année. Et ñoom ñu ngi lay xool ak dédain ak benn yow benn badawi nga bu jugee ci àll ba wala bu wàccee benn extraterrestre nga bu wàccee planète Mars ñëw taxaw, amoo benn maxal ñu war laa arab sax. Yow saa bu ñu jugee saaga la, bu ñu jugee yéeféer la, bu ñu jugee ba pare di victimiser naan yow la dañ leen a xeeb. Nañu arrêté, nañu arrêté à un moment donné. Alors nañu bàyyi xel ci loolu. Te tamit sëñ Wafa voyagé, est-ce que doo yëg fii am nga fi place comme ça au moins ñu souhaité la Eid Mubarak incha allah. Mohamed lonk ko bu fekkee mu ngi fi. En tout cas man wahabiste bu nekk ci guddi yi ñu toll nii am naa question pour moom, ñaari question képp. Wafa, bu fekkee salafiste nga, ngir Yàlla yéegal ma posé la ñaari question yooyu.
Lonk naa ko, xam dina yëgam déet nag.
Xam nga ne sëñ Wafa li ko Cheikh Baye wax nii du yéeg, yéegal ma suwete la mooy waxi la, yéegal ma suwete la. Xaw ma happy birthday nga souhaité, xaw ma Eid Mubarak. Astafurlah.
Sa kër fan génn laa bi sax.
Sérieusement, état moo ci war a jóg, parce que lii teguñu ko fenn, lañ ko tegul fenn, lañ ko tegul.
Maa côté boobu moom dama lay rejoindre. Lii lépp c'est que suñu état yi ñu yor léegi daal wute naa. En tout cas jamonoy Senghor ak ay Abdou Diouf, côté ay renseignements généraux moom, côté boobu moom voilà, on prenait tellement les choses au sérieux. Fépp fu nit toog di wax, am na ay RG yu nekk fa sa wet civilu di la déglu. Bis boo dérapé moom, ah, di nga am convocation moom, ñun la lii nga wax nii foo ko teg. Waaw, bu ko defee prochainement wax di nga sóoraale bu baax. Mais boyal gémmiñ rek taxaw di wax lu leen neex, di wax lu leen neex te dara la ci fekk. Bu subaa ngeen xaaral ma def un pas de plus. Loolu moo wane moom moo lii lépp. Man maa ngi waxtaan waxeen docteur Lo ci biir jumaam la toog naan bul toog ak nitu bi daal, boo ko defee day war a sans borom ah ay Wax ci yu doy waar yoo xam ne daal léegi yow bu fekkee ndaw nga di jàng, boo déggee li mu wax, boo génnee ci mbedd moom, say waajur ñi nga xamee ne ay sofiyanke lan, ñoom ngay njëkk a commencé bañ. Parce que docteur Lo da lay jàngali boo taxawee ak nitu bi daa nga muñ ci kanamam rek, woyofal nga alxuraan, nga ni i alxuraan mukk duma ko woyofal. Nga commencé noonu say waajur, say frères et sœurs, bala ngay génn di noonu kenn ci mbedd mi. Lii lépp pëccëxoo gi docteur Lo la. Nan la mën a toog mag moo xam ne léegi nga am 80 at, nga mën a dajale ay ndaw naan leen bu ngeen génnee bu lekkandoo ak sofiyanke, nitu bi daal, nga lekkandoog yahud wala nga lekkandoog, mais discours yi, mais dama ne noonu, est-ce que docteur feebaru wala lan? Yooyu kàddu yu suufee nan la ko mën a waxee? Ay boo gisee néew bu ñuy suuli, bu nekkee nitu bi daal bu ci topp, diiru li nga ci ànd yépp doo denc ci meru suñu borom. Xoola wax yu rëy yooyu. Waa léegi kooku boo ko waxee ab xale, nga foog ne bu génnee na dina amati sax benn pa kii ci compassion jëmale ko ci ay ab sofiyanke. Day jàpp ni kii tant que ennu ko rek du am. Non, mais c'est pas possible. Ak mbedd moo dugg gis nitu bi daa bàyyi mbedd moo wuti beneen mbedd. Docteur Lo di ko jàng ay xale. Y a pas plus grave propos que yii kàddu yii. Kañ la ko def? Boobu ba tey dañ ko wo ni ko lii nga wax waroo ko wax, wala wax lii lan nga ko mën a waxee ci société bi di ko jàngal ay ndaw. Moo tax man fa ma jëm ak ñoom ndox amu fa, ndax discours am yi dinaa ko yëgale ci ba autorité yëpp dégg docteur Lo li muy jàngale. Nga xool ndax réew mu normal kàddu yu mel nii war nañ ko faa bàyyi. Ndax réew mu bëgg a développé nañu bàyyi ay kàddu yu mel nii ab nit di ko fa jàngale. Mais c'est pas sérieux. Kàddu nooneel, kàddu en, kàddu xaajalu ay doomi réew. Moo tax xoolal leen, mënuñoo am yar, mënuñoo respecté benn sofiyanke, parce que lan? Docteur Lo moo leen koy jàngal. Maa ngi vidéo bi denc naa ko en lieu sûr, 30 vidéo la imam Barbahari téereem boobu Sarhu Sunna mu leen koy jàngal. Docteur Lo vidéo nga gis ko nii mu toog leen ko wax. Sama xol du neex sax.
Gars yi de, sëñ Ousmane, xam nga problème mooy yi ñuy wax ci nitu bidaa, ku ne xam ne bidaa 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 sax baaxut, d'accord, waaye ñoom ñan lañ jublu ci nitu bidaa yi? Foofu la problème bi nekk. Maanaam nit kuy def bidaa lu uteeg yonent bi moom ci ab jullit, kooku d'accord ma ci. Waaye ñoom ñan lañ tuddee nitu bidaa? Foofu la problème bi nekk. Yaa ni ñoom ni ñuy tuddee ñi ñuy tuddee nitu bidaa.
Man damaa yor xam nga Omar Diallo.
Dama koy dégg rek.
Man du ma gis nga Seydi Ali, du ma dégg tell rek ne dam na. Gis nga ba ma déggee docteur lu wax, dama ne ok, naa dem wu xool kan la ñuy tuddee nitu bidaa. May wër di wër ba Yàlla yemale ma ci benn séminaire bu ñu doon def sur le soufisme. Ñaar ñi ko doon animé, kenn ki docteur Yahya Ndiaye xaw ma lan ak keneen. Introduction bi Omar Diallo moo ko doon wax ci làmminu boppam, nee na ñoom bu ñu naan nitu bidaa, suufi yi lañ ci jublu. Ma ne ah bon, lii laa doon wër, mais du ma dégg docteur naan nitu bidaa rek man ni man lay waxal. Te Omar Diallo ak docteur Lo foo leen fekk ñi ngi moo waxal boppam ni ñun ci vidéo mën naa koo teg léegi su ngeen bëggee. Ci début vidéo bi mu ni ñun bu ñuy wax, ñoom bu ñuy wax nitu bidaa, ñun lañ ci jublu, ñun sofiyanke yi, nii la ko tuddee. Ma ne kon baax na.
Foofu la problème bi nekk nag, c'est-à-dire ñoom bu ñu doon wax nitu bidaa jublu ci nasaraan si wala du ñu am ak ñoom problème, waaye dañuy jël ñoo xam ne ñoom ñoo leen gën a nekk ci sunna, ñu ne ñoom ñooy nitu bidaa yi. Léegi même bu fekkee ne ñoom dañoo gis ay nitu bidaa wax ci liñ ci wax yëpp, waa bu dee ci daawa yonent bi lañ nekk, topp yoonu yonent bi doon daawa, bu doon yonent bi képp kum gis mu jàdd yoon daf naan bul toog ak moom, bul lekk ak moom, bul waxtaan ak moom, bul ko nuyu. Konoon est-ce que ndax kenn dana jub? Ndax yonent bi dafa mës a wax ne boo gisee nit ku nekk ci lu dul noonu, na nga ko beddi, na nga ko bàyyi, bul toog ak moom, bul lekk ak moom, bul ànd ak moom, bul sëy ak moom, bul ko takk, bu mu la takk, bul takk ci ñoom, buñ takk ci yow. Ndax yonent bi dafa mës a am position boobu ci ñi nga xam ne sax dañuy wuute ak leen seen borom sant. Yaa ni ñoom seen loolu ci boppam moo njëkk a nekk bidaa, non seulement bidaa, waaye bidaa bu bona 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 bon, bidaa qabiixa jiddan. Mooy lan? Gis koo xam ne yow jàpp nga ne kii dafa jàdd yoon, mais kooku nga war a gën a mën a jege sax pour tegaat ko ci yoon. Waaye Cheikh Baye wax na fii tey loo xam ne xawma ban année lañ koy comprendre. Léegi nii la ko wax, man loolu laa gën a jàpp ci waxam ci mooy waa ji ci biir waxam mi ngi naan lii na ci état jug, na ci état jug.
Yaa ni di gëmal ñim nekkal ne leen état bi ci boppam moom moo leen njëkk a xeeb, bu ëllëgee lu xew mu ne responsabilité bi état moo ko gàddu, état yi responsable ci li xew parce que teeloon nañ leen a alerte. Li nga wax rek, waa bisi balaa ñu leen di, damay ragal balaa ñu leen di comprendre fekk mu trop tard.
Non, mais day trop tard parce que déjà ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci war a jóg, ñu ci bëri ci ñoom léegi dem nañ ba commencé di leen infiltrer, di am ay nit ci ñoom. Maanaam tey da ngay dem ci direction bi, ab salafiste nga fay fekk, ministère bi ab salafiste nga fay fekk, homme de tenue bi ab salafiste nga fay fekk. Donc technique de pénétration boo xam ne lañ jël ba dugg ci dëkk bi, kii ñëpp infiltré mboolem arkaan yi nga xamante ne ñoom ñoo war a jël ay matuwaay ci ñoom. Léegi nag liy danger bi mooy kooku nga xamante ne moom moo waroon na jël matuwaay boobu, ñu gëmloo ko loolu ci xolam, moom dem na nekk responsable fa mu nekk, ànd ak gëm ne fi mu nekk nii daf fi war a ñëw pour jihaad parce que li fi nekk baaxul, daf ko fay war a jëlee. Kooku dafay nekk comme figurant wala de façon temporaire en fait. Maanaam bis bu xeex jógee, moom mooy jiite xeex bi, moom mooy jox gars yi armes yi. Bu ko defee tey mën na nekk ci direction bi, bu wahabi si soxlaa ay renseignement ci lu aju ci loolu, moom moo leen koy filer. Mën na nekk ci ministère bi, buñ soxlaa ay information ci lu daaneel ministère bi wala lu koy kiyel, moom moo leen koy filer, ainsi de suite, ainsi de suite. Dañ koy gëmloo rek ne ko waaw, jàppal ni dangaa war a dem foofu ngir jihaad, comme ni saxaaba yi di nekkee woon di dem Màkka, malgré que jamono yooyu xërëm yaa fa nekkoon. Bu ne leen waa mais naka laay jëflante ak ñoom alors que ñoom ay bokkaalekat Yàlla la? Ñu ne ko non, gisoo yonent bi sax ak saxaaba yi daan nañu wër kaaba gi alors kaaba gi ay xërëm ñoo fa nekkoon. Donc da nga fay nekk temporairement rek en attendant lii yëpp di daanu. Kon mën ngaa liggéey ci système boobu noonu, mën nga cee jël sa salaire, mën nga cee dundal sa njaboot en attendant système bi di daanu. Façon boobu la en fait. Bu ko defee mu dugg ci moom, mu dem ba gëm ni fii mën na fee nekkandi ànd ak idéologie wahabo salafiste. Te bis bu daaneel foofu jógee, moom moo ciy jàpp. Maanaam nuñ koy waxatee, li ñuy goree garam, xaw ma jaasi la kii.
Semmiñ.
Semmiñ, voilà, exactement, semmiñ bi gor garab gi. Bu boobaa moom moo koy jël joxe ko, moo naan leen fii ak fii lii xew na fi, lii ak lii mu ngi fi xew, lii ak lii am na fi, te lii yëpp ay kufriyaat la comme ni ngeen ñu ko jàngale. Façon bii la ñu duggee Nigéria, façon bii la ñu infiltré arkaanu pouvoir yi Nigéria yëpp, jaare ko ci wàllu fiscalité bi, douane yeeg, jaare ko ci wàllu force de sécurité et de défense yi, jaare ko ci wàllu état bi ak administration bi, ba nga xamante ne ba waa Nigéria jógee commencé am problème mu Boko Haram, force de sécurité dañuy war a dem attaquer ji ay position Boko Haram, am ci biir force de sécurité yi ñu leen alerter ñoom waa Boko Haram, ñu déguerpir avant gars yi di yegsi. Bu ñëwee duñu fekk kenn. Maanaam système mafia dëgg dëgg dëgg. Ku xam cartel drogue yi mexicaine yi ni mu daan doxee ak yu mel noonu, façon boobu. Administration bi dañuy dajaloo def seeni réunion ba jël ay matuwaay, mu am ñu alerté Boko Haram wala alerté seen chef yi ne nangam ak nangam la ñuy waajal pour yéen, préparer leen. Kon ñun suñu réew mi, su fekkee ne bëgg nañ mu yegg foofu, ah bismillah, nañ toog di seetaan, nañ toog di seetaan rek. Maanaam saay bu ñuy dalal kilifa diine ne dañuy waxtaan ak ñoom, dalalaale Ahmed Lo, mu am mu dem ba am ñoo xamante ne tey dañoo bokk ci ñi yore Sénégal, jàpp ne kii kilifa diine bu ñu war a déglu la, sans koo xamante ne waruñu koo laaj ko ay demande d'explication ci li mu bind ak ci li mu wax ak ci li muy jàngale. Malheureusement, on a eu fii benn ministre bu bokk ci ñoom boo xam ne de façon flagrante, waxuma ñu bokkul, ñu bokk ci ñoom de par ignorance, mais ku bokk ci ñoom en connaissance de cause, am nañ ko fii. Te boo moytuwul ñi amaat ko de façon beaucoup beaucoup plus flagrante aussi. Et puis ça va continuer comme ça, hein. Infiltration bi ak maillage bi, ça va continuer comme ça. Ñu dem ba encercler réew mi yépp nag, ba nga xamante ne yow suufiyanke bi dañ lay bàyyi ak la masse populaire, ñoom ñu yor la prise de décision. C'est-à-dire da ngeen di nekk ci benn quartier, yéen ñëpp ngeen nekk fa ay suufiyanke, ñu bàyyi leen commissaire u police ba yor zone boobu noonu nekk salafiste, xam nga kooku gën a influent, wala procureur bi yor zone boobu nekk salafiste.
Après ñu bàyyi leen yéen ngeen di woote seeni guddi àjjuma ak seen xawma lan, seen xawma lan, ngeen di cëmbal cëmbal. Bu ñu waree jël décision, ñoom ñoo koy jël. Lii mooy stratégie bi en fait. Ñoom lii dafa bokk ci seen stratégie yi ñu teg. Nekkuma liirkatu gént, liiruma seen avenir, selbe ndomb ma, mais lii mooy seen stratégie te nii la ñuy doxee. Te ku am xel na toog jàngat ko mu xool. Dañ lay bàyyi ngay dem di jënd almet ak di jënd sondel, di jënd tàngal ma, di jënd warga ci boutique bi. Direction des impôts bi ñoom ñoo ko yor. Ban moo ëpp solo? Yow yaa ngi xëy di kuti kuti marché Sandaga, ñoom ñoo yor direction des impôts yi. Yow commerçant bu ndaw bi yaa ngi xëy di puus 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 puus, ñoom ñoo yore redressement fiscal yi. Ala hada faqis. Voilà, ñu bàyyi la ngay coow di xëccoo ay direction, ñoom ñoo yor ministère wala ñoom ñoo yor secrétariat général bi wala ñoom ñoo yor présidence bi. Réew mu ñu mës a dugg, façon bi lañ ko infiltré. Nigéria am na ku bokk ci ñoom, mu ngi tudd Isa Ali Pantami. Demoon na ba nekk ministre bu yor wàllu numérique bi ak lépp luy communication ci Nigéria, lépp luy communication. Bokk na ci lim daan def ak ay service am di ko def, mooy fexe ba lépp luy lié diggante Boko Haram ak idéologie salafiste, ñu fexe ba rayee ko ci communication ak espace médiatique u Nigéria bi, ba nga xamante ne on essaie de dissocier wahhabisme, wahhabiste yi ak idéologie bi Boko Haram yor, maanaam jéem leen na sang ba ñu seet. En fait lii bokk na ci liggéey yi mu def foofu. Et puis ñun tamit Sénégal, bis bu ñu ñëwee fii, façon liggéey boobu la ñuy def, ndax chaque jour nga dégg leen fii: non, ñun duñuy yéefeerloo nit ñoo waa Al-Qaïda ak waa Daesh, bokku ñoo ak ñoom dara, bokku ñoo ak ñun dara, bokku ñoo ak ñoom idéologie ak nangam. Fa chaque jour nga dégg leen ci loolu, alors que ñoom la. Ndax buñ demee bu mën a am fii ci live bi kuy ñëw di layal Muhammad ibn Abdul Wahhab naan daanu di yéefeerloo jullit ñi ba ne def ci débat, c'est que y a problème. Et moom au fond de lui xam na ne li muy wax du dëgg, xam na ne li muy défendre ni du dëgg. Waaw, nañ toog di seetaan rek, xëy na seetaan gee ñu gënal. En tout cas ñun alerté nañ ba sonn et puis mënuñ lu dul wax. Ñi war a jël décision yi nag ak ñi war a wax ñu dégg leen, suñ toogee di seetaan, nañ fexe daal ba bu dëkk bi tasee, Yàlla tere, ku nekk na gaaw a jël wàllam rek. Mais lii fi mu jëm baaxul.
Abonné leen